Maaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Seexuna Buso borom Kiimaan. Mbokk yi, suñu beurre de karité bi nga xam ne moom lay joxe muy jëm ci wàllu développement des sexes mi ngi nii. Pot bii nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo mooy beurre de karité bi. Ñu ngi ko liggéeyee plante yoo xam ne yu am solo la. Garabu dambal bi nga xam ne moom laa leen expliqué chaque jour na day développement, day yokk awra, ci la bokk. Beurre de karité bi, képp koo xam ne Yàlla dafa def nga daan foye sa awra, maanaam di mballu, dem ba nga xam ne sa awra dafa dem ba gàtt, ba nga xam ne day dellu di wàññeeku te xamoo lan moo ko waral, lii ngay jël, ñaari pot yi moom mooy traitement bi. Moom nga jël di ko ci diw, ci kàttanu Yàlla dana yokk ba mu toll nam tolloon, wala mu dem ba toll noo xam ne moo raw nam tolloon, incha Allah rabbi taala. Bu fekkee ne nag hémorroïde daf laa jàpp, ndax hémorroïde day delloo awra. Bu fekkee ne tamit ndoxum sit daf laa jàpp, ndoxum sit tamit day delloo awra. Bu fekkee ne tamit maanaam yow ci sa wàllu bopp da nga ko judduwaale, nga dem ba nga xam ne yow tey jii maanaam mënoo takk soxna, wala rus ngaa takk doomi jàmbur ba noppi, te xam nga ne yow li nga yor jotut wala matewut ko wala matewut, su boobaa seet si ma wala nga woo ma, ma jox la ñaari pot yi nga xam ne moom mooy traitement spécial bi. Ci kàttanu Yàlla da nga ci gis résultat boo xam ne dana kawe si njort. Ba garab gi nag, na ñëpp am xel mu dal, amul benn effet secondaire, amul dara loo xam ne tey jii nit ki moom lay jël ba noppi di ko ci réccu, ndax lépp ay plante yu naturel moom lañ ko liggéeyee. Bu fekkente ni garabu kàttan bi moom moo nekk nii, moom mooy sunguf bi nga xam ne ki dama ne képp koo xam ne Yàlla dafa def dangaa dem ba nga xam ne amatoo yaakaar ci kàttan, amatoo yaakaar ci kàttan, pot bi boo ko jëlee 2 fan laa la may, 2 fan laa la may, wallaahi képp koo xam ne tiim nga ko, moom ci wàllu boppam moom moo lay ñaan njëkk ngir nga bàyyi ko. Mooy sunguf bii ngeen xam ne moom ngeen jàkkaarloo. Bari na ñoo xam ne dañ naan dafa cher rek, dafa lii, dafa laa, waaye li wér te wóor mooy boo bëggee résultat wala nga bëgg garab bu efficace, jëlal garab bi. Quatre pot yi ngeen xam ne moom ngeen jàkkaarloo bu mooy traitement spécial bi. Képp koo xam ne jël na ko 2 fan laa la wax, incha Allah rabbi taala, képp koo.